Asalaamaaleykum sunu mbokki jullit yi nekk ci réew mi ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, di leen sant, di yëkkati kàddu ci ndigalu Sëriñ Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, yàlla na fi yàgg te wér, jëmale ci mbokki jullit yépp ak sénégalais yépp. Sëriñ bi nee na am na ay nit ñuy wër di laaj ndimbal ci kilifa yi ak ci société yi, jëmale ci daara Maam Seydi Hadj Malick Sy radiyallahu taala anhu ba ca Tiwaawan. Sëriñ bi di xamal ni yónniwul kenn, yablewul kenn mu laaj, ndax li jiitu ñuy confiné moom jëloon na ndogal tëj daaray Tiwaawan ndax taalibe yi bañ a génn. Fàggu woon na lépp lu ca war a am jëm ci seen dund, ci seen wér-gu-yaram ak ci seen nekkin. Kon sëriñ bi nee na yablewul, yónneewul. Muy xamal jullit yi ni leen képp koo xam ne danga bëgg a def, danga bëgg a indi ndimbal, mën nga ko yemale ca daara ya nekk ca sa gox, ndax daara yépp ñoo soxla ndimbal fi nu toll. Waaye nit ak yéeneem kenn mënu ko ko tere. Bu fekkee ni ndimbal am na yu ñu war a yóbbu Tiwaawan, ñaar ñii rekk ñoo ko war a jot, muy Sëriñ Babacar Sy Abdou ma nekk ca daara ja ak Sëriñ Moustapha Sy doomam. Yu dul ñaar ñii, képp koo jox sa alal sànk nga ko, ndax sëriñ bi laajtewul, ñaanul ndimbal jëme ci daara ji. Bu demee ba yéene jëmale ko ci daara ji, mën naa jël numéro téléphone bii may wax: 77 656 06 03, 77 656 06 03. Sëriñ bi di leen fàttali ni ñaan yi mu fi jox woon fan yële ñu génn, waxul woon mu em ca bis ba rekk. Képp ku ko man nanga ko saxal, rawate nag Yàlla tiif bi mu waxoon ñu def ci 16 641. Ku ko mënul, mën ngaa def 129 par jour. Loolu la sëriñ bi wax. Sëriñ bi di fàttali nit ñi ci sarax yi nu waroon a génne te mu waxoon ko bërki démb. Nee na ku man sa kemtalaayu kàttan na nga génne ceeb, xaalis, suukar, ndawal, wala nga togg ñam jox néew doole yi. Amulub lim, lu nit man nanga ko def. Sëriñ bi nee na mi ngi ñaanal ñépp jàmm, di ñaan mbas mi tàbbi ci sunu réew, Yàlla génne ko fi te génne ko ci àddina bi yépp. Sëriñ Babacar Sy Mansour, xalif général des Tidianes, mi ngi sant ñépp, di gërëm ñépp, di ñaanal ñépp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.